Internet di Sans Limite, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dellusiwaat nañ ci seen émission bi Gise ak di kontaan. Ginnaaw bu ñu leen baaloo ak yéen ñëpp ñi nga xamante ni ñi topp ci Sans Limite TV, di ñaanal ñëpp jàmm ci tabaski gi ñu jógee. Ñu war a nag wala sax ñu déplacé wu seet si ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bada Kéemaan. Ñëpp xam ko jamono ji nag muy lëmbee TikTok bi, internet bi, ñu baree bari nag xàmmee ko bu baax a baax. Gis ngeen ni jëloon nañ ko waxtaan bu gàtt fële ca Masalik Jinaan, waaye nag loolu doyul. Loolu waral ñu ñëw si war a seq ak moom waxtaan bu gën a yaatu. Balaa boobu dama lay nuyu, sëñ Bada, bàyyi la nga nuyu waa Sans Limite.
Waaw, salaamaaleykum, waaleykum salaam wa rahmatullahi. Sëñ Bada Kéemaan, Mara du peuple, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi tamit, parce que ñu bëri ni nga ma xam ci réseaux sociaux yi, kon te di ma suivre, di ma topp, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. Waaw, wasalaam.
Macha Allah, keroog nag dañoo dajee Masalik. Bi ñu dajee Masalik, ngay wax di expliquer ni ki nga xamante ni moom mooy sëñ Baara, bi ñu ko jàppee daal nga tiit. Yow mi nga xamante ni yow ab sëriñ nga, loolu dèjà noo ko gisee ak coow loolu, ndax loolu moom moo la dugal ci laaj bi wala?
Waaw, xam nga, comme ni ma ko waxee rek, réew mi moom kumba am ndey, kumba amul ndey, ba tax na ne Macky Sall moom kenn du ko laal. Soo ko laalee rek moom day mel ni dañ lay nëbbu jant bi. Moo tax keroog bi ma gisee ñu jàpp Cheikh Bara Ndiaye, moo tax damaa reculer, damaa tërëf, damaa tiit.
Nga ne?
Damaa tiit parce que xam naa ne maa Ah waaw, mais Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, borom ndomba yi nga xam te ne nii bu ko takkee doo dugg kaso.
Mara du tiit.
Ndegam moom Ah, dugg na, moom a jaaxal.
dugg na de.
Damaa yaakaar fajar gi ñu koy jël, xam naa da koo takkutoon. Xam naa loolu la.
Nga ne moo tax nga la.
Fajar gi moo tax ma tërëf, moo tax ma dellu ginnaaw. Loolu rek la de, damaa tiit de, parce que damaa ragal kaso, damaa bëgg lu neex.
Loo bëgg si lu neex?
Waaw, lu neex rek, comme góor yàlla yi rek. Bëgg naa xaalis, bëgg kër gu rafet, bëgg, waaw, bëgg jongoma yu baax.
Am nga soxla?
Am naa, waaw.
Waaw, baax na.
Waaw, waaye nga soxna yi moom ñëpp ko bëgg de, kenn bañu ko de, rawatina nàmp yi. Nàmp yi dañoo neex de.
Li si gën a métti nag, ñu fekk la Rëbës di la indi ay naaju tàng. Pour lan?
Hawla wala quwwata illa billah. Auzu billahi mina Macky Sall. Yàlla nañ ci yàlla musal. Tëjee rek lay def. Yàlla na ma yàlla musal ci moom, ci ayam bii ba 2024 jàll, waaw.
D'accord, kon yow tabaski bii di ñëw daal, ñaanoo yàlla Macky toogaat?
Non, tabaski bi di ñëw, loolu pro la. Ousmane Sonko mu sell mu baax mooy toog, incha Allah rabbi, waaw.
Mais si mbiru sëñ Baara, jamono bi ba nii ñu ngi ko nëbbu jant bi, li ñu koy toppee xaw a bari lool. Ñeneen ñi di tiit sax ni mën na faa yàgg ak yooyu, ñeneen ñi di wax ne moom dafa amee asthme si biir, dafa amee asthme. Loolu yëpp noo koy gisee?
Waaw, non, Cheikh Bara moom wax dëgg yàlla tamit nit ku baax la, waaye na tëdd kasoom rek, parce que nag wax ji dafa bari woon. Waaw, wax ji dafa bari woon de, diñ koy toppee yëpp daanaka nag moom it génnu ci de.
Waaw, war nga wax loolu sëñ Bara?
Ah, dama lay wax rek, borom def gis fii la toog ne téere bi ku ko takk doo dem kaso. Ay bun ma tëjee, ah, nguur gi day daanoo gi kenn xamul lu ne mu dugg ci. C'est que tamit sëriñ su ndaw sii, bu ñu Macky Sall yabee rek, sëriñ su ndaw see tax. Kalaas gi ma lay wax, xam nga leen, ñu nekk ci internet di wax rek.
Comme ña?
Nan bàyyi duul yi.
Nga ni?
Nan bàyyi duul yi.
Ku fi duul?
Ñoom ñëpp duul rek nañuy def, kenn wax dëgg. Maa am jinne, maa mën lii, dañuy duul rek.
Sëñ Bara, yaa ngi koy da nga koy ñaanal njëkk wala?
Waaw, non, maa ngi koy ñaanal moom, parce que incha Allah dana génn. Même bu ko bàyyiwu tamit, Macky Sall li ko fi dese bëriwul, 7 mois rek la, 7 mois, 6 mois day abal réew mi, day génn.
Yow boo tëddee kaso garaaw 7 mois boo ko.
Non, yàlla tere, non, man nañu bàyyi nii, parce que man mara du peuple la, man ñëpp ma soxla.
Yaa bëgg ay clim nag.
Waaw, damaa bëgg kilim, bëgg lu neex, loolu la di jàpp ci nàmp yi. Man ma bàyyi nii rek.
D'accord, léegi dinañ ñëw ci wàllu live yi ngay def ak sa diggante ak ñoom nuxum ak ñoom lëx-lëx ak yooyu, seen jafe-jafe bi ñu am ak si wàllu xaalis bi. Live bi ñu ci def dugal leen ñoom ñëpp, daanaka dil bi bu dee dil tam yaa ko kalaate. Dèjà ñu ñëw foofu, dèjà foofu naka la mbir moomu demee exactement? Antoine Diome ndax dañ leen jox xaalis wala?
Waaw, xam nga mbirum Antoine Diome waxoon naa ci. Lëx-lëx moom dafa bëgg xaalis. Lëx lu mu dal xaalis ko ko teg, parce que bañ na ko ba TikTokam numéro téléphone moom la ci bind. Bëgg na ku ko woo ku ne dugalal ko, boo ko dugalee mu waxtaan ak yow, may la jàmm. Soo ko mënta dugalal, boo ko wooyee ñaari baat lay wax ak yow, coupé. Lexam yooyu muy rek bul dog. Lu mu dugg xaalis ko ci dugal, parce que warut a dem ci Antoine Diome encaissé fa xaalis ne ko mën naa influenceur yi nekk Touba yépp ma jënd leen, te boobu mi ngi Dakar, man maa ngi Dakar, te woowu ma, parce que man lëx-lëx lu may def wala fu may dem du ma koy yóbbaale. Kon xam nga ne boobu la narul lu jub. Waaw, mbirum Antoine Diome nag tamit dinaa ci dikk, lan moo tax nag mu def loolu.
Bi ma yëgee loolu nag ci laa kalaate woote, parce que man ku ma woo ci réew mi, ci Sénégal, nga tiit, parce que gars yi xam nan ma, xam nañ ne man du ma wax jàmm, du ma def jàmm, te man kaa bu ma dugg mu réglé wu. Ci laa woo nuxum, laaj ko ndax lekk nga wala lekkoo. Nuxum ne ma lekkut. Ma woo Ablaye Naar, Ablaye Naar na ma lekkut. Ma woo ci laa doog nag def ci live, def leen en direct, ñu dugg leeral carte gi. Lëx-lëx nag moom moo encaissé xaalisam, digoon leen kenn ku ne 300 000 pour ñu defaral vidéo Antoine Diome, wax ci moom lu baax. Bu ko defee Antoine Diome jox leen 300 000 ci tabaski googu, parce que tabaski 5 jours moo desoon, ku nekk da koy soxla. Noonu la kaa bi demee, waaw.
Lëx ñaata la encaissé?
Lëx lim encaissé bëri na de, parce que lëx jamono ji dafa neex deret trop.
Boo encaissé woon doon neex deret.
Non, loolu sax.
Wax bi ngay wax ni ne da ngay défendre Ousmane Sonko, bu la Antoine Diome woowoon boo encaissé tool day jeex.
Non, man déedéet, man meluma noonu. Man xaalis foquma. Fi mu toll nii ñu bare may woo, rawatina diaspora bi, dan may woo proposé ma xaalis bu bari, mais damay bañ. Di ma ko may, non, pour rek di ma ko may te Yàlla tax, man damay bañ, nanguwuma loolu, man bëgguma loolu.
Sa liberté bopp.
Ousmane, non, pour ma jàppale Ousmane Sonko damay bañ, bëgguma loolu noonu, man du ma def loolu. Wax ji rafet ji may wax ci moom koy proposé, man du ma def loolu.
Mais keroog bi ñu nekkee Masal, yaa ngi noonu Antoine Diome ak Ousmane Sonko dañoo bokk sëriñ. Kan mooy seen sëriñ?
Waaw, xam nga mbirum Antoine Diome, boo gisee man la dinaa ci waxaat, parce que Antoine Diome, bu ngeen seetloo, dafa ber yoonu boppam, dafa xam ne Macky dafa jeexal ba pare. Antoine boppam boppam lay préparé, mooy waral mu dem jënd influenceur yi nekk Touba pour placer fa boppam. Loolu moo waral loolu coow loolu ngeen di dégg, parce que nee naa leen Antoine Diome, moom sëñ Cheikh Saliou mooy sëriñam. Yaa ngi may dégg? Te sëriñ Cheikh Saliou ak sëriñ Moustapha Saliou, Macky Sall daf leen a jaay doole bi sëriñ Saliou làqoo. Loolu moom wér na képp, nangu seen alal, jël jox ko Dangote bi nga xam te ne Nigérien la. Boobu Macky moo nekkoon président de la République du Sénégal. Boobu sëñ Mountakha mii la doon toppee, nekkagul xalifa. Boobu kilifa yépp wax nan, mu bañ lànk, daan ne fii amul sëriñ, amul dara, ñëpp ay citoyen simple nan, dama leen di traité comme un citoyen simple. Daan ne Ali Dangote, mu ne ko terrain yi maa la ko jox, tabax ko ba mu laal kaw asamaan. Sëñ Moustapha Saliou moo nettali loolu, ne Macky Sall moo wax loolu, parce que lu yendu kër Macky Sall fanaan kër sëriñ si, lu yendu kër sëriñ si fanaan kër Macky Sall. Noonu la kaa bi demee. Macky Sall la wax loolu. Moo tax tey Macky Sall tey mënuma comprendre tey bu demee ba Makka, Makka googu dafa doon wàccelu kaamil, loolu ko fa yóbbu. Ay kilifa sëriñ ñoo ko digal. Moo tax bu muy dem Màkka, mu dem ci sëñ Muntaxa ne ko jox ma ñu ma yóbbaale, ay sëñ Abdou Samad ak yooyu, dem ci sëñ Maay Ñas, dem Tiwaawoon, këru kilifa diine yëpp dafa wër fu ne mu jël fa ay kilifa yóbbu leen. Oustaz Aliou Sall, ñëpp dem nan.
Oustaz Sall kan la àndal?
Macky Sall la àndal.
Waaw, mais kilifa bu la wooyee ne kaay gunge ba, da nga war a dem.
Ma ne mbirum féticheur la ci jublu, dafa dem di wàccelu ji ay kaamil, li mu kaamil la. Am loo xam ne bëgguma ko wax fi nga.
Ah, mais lax da nga ko war a wax.
Non, déedéet, li mu Li mu kaamil la taxaw foofu wàcce ko fa.
Dañuy wax. Lim bi ñaata la?
Déedéet, man nee naa la fii kilifaama fi teg di ma wax loo, di ma def loo, di ma dindi loo. Li ma xam dafa bari, waaye nekkul lépp laay wax, du ma wax lépp.
Dina jaam yaa ñaata dogo, ñaata dogo?
Du ma wax lépp. Am na ci loo xamante ne nii pejum kanam boroom a koy fajal boppam. Du doon koy def lépp ngir bëgg a toog ci réew mi, loolu du am, parce que moom kilifa yi nga xam ne xalif généraux yi nga xam ne moom la demoon, moom doon leen laaj sëriñ soosu pour ñu ànd ak moom mu dem wàccelu ay kaamil, te ñooñu nekk ci ay innocent ñu ci bari. Yaa may dégg? Ñooñu noonu kilifa yooyu na ko wér na kilifa yooyu ànduñoo ak moom. Ousmane Sonko pro nañ àndal mu sell mi. Lii ma lay wax lu wér laa ci am, dama la ciy jox lu leer naññ.
Mais kaamil yooyu pour lan la woon exactement?
Wax parce que dañ ko ko digal, fétiche la. Macky Sall féticheur la.
Sall jeexal na ba pare.
Non, mais féticheur la, dafa bëgg a toogaat.
Ku la wax loolu?
Troisième mandat. Mais waa ji loolu lay xëccu, da ngaa dégg mu wax ci.
Waaw, wax na dina ci wax après Tabaski.
Bu demee ba jël pro tëj ko kay, di ko saay-saay, di ko def lu ko neex.
Tëjagu ko.
Non, da koo sañee yóbbu kaso. Macky Sall bis bu ko yóbboo kaso, Ousmane Sonko kaso bu mu njëkk a fanaan, kaso boobu tàkk.
Li nga wax grave.
Ma ne buy fanaan kaso, kaso ba dana tàkk, pale day tàkk.
Lu koy taal?
Ñoom xam nañ li ma wax. Mooy waral Macky Sall dem di wàcce lu ci kaamil fële.
Kon dafa dem ba biir Màkka di fa wàcce.
Ba biir Màkka laa la wax.
Te naar ya nekk.
Te naare nekk fa, mu fay wàccelu kaamil, def fa ay fétisam, rey fa ay xar. Li ma lay wax preuve laa lay wax man.
Ay xar yu mel na.
Ah déedéet, Na loo xam ne déggoo li ma la wax. Tey ñu xam ci. Déedéet, am na ci loo xamante ne nii man du ma wax lépp. Bu yàggee ñi ma fi teg duñ ma wóolu.
Da nga juñu daal.
Waaw, li ma wax kay dafa leer.
Mais information, xibaar yu doy waar yi nga yor ni, kan moo la ko joxee?
Waaw, parce que man nee naa la kilifa ma fi teg, di ma wax loo, di ma def loo, di ma dindi loo. Te Ousmane Sonko promo sell mii dañ koy sàmm. Ousmane Sonko li ko topp ci ay kilifa kenn mënu laa wax nu mu toll, ñoo téye réew mi. Te léppay jeex, parce que cas boobu ma lay wax ne fii la Macky Sall toroxal njabootu kër Sëñ Cheikh Saliou, waa Serigne Saliou bi. Loolu leer na leen. Ali Dangote ñu dem tribunal, Sëñ Cheikh Saliou gagné, ñu demaat mu gagné, mu traité leen comme citoyen simple. Da ngaa gis Macky Sall di dem kër Sëñ Saliou, Sëñ Cheikh, da nga faa gis Macky Sall di fa dem?
Ah, dégg nañ jox na ko, moom jox na ko xar.
Ban xar?
Comme ñu joxee Sonko.
Waaye yow moo doo ñu may. Ah, may wax ju yàqu la rek. Antoine Diome la Sëñ Cheikh Saliou jox xar. Waaw, te Antoine Diome taalibeem la. Antoine Diome àndul ak Macky Sall, àndul ak Macky Sall laa la wax, maa la wax li kay.
Li nga wax doy na waar en tant que ministre de l'intérieur. Di fi wax ay force occulte, occulte lu ne mu wax ko.
Ma ne àndul ak Macky Sall, boppam lay préparé. Te lii ma la wax ni buñ doxalee tuuti di nga ci xam dara. Ma ngay samp boppam.
Waa gars yi duñu la vaar.
Ah déedéet, man vaar? Man lu ma mos a wax fii ci réew mi dëgg la. Ah déedéet, dëgg la.
D'accord. Alors bu ñu gënee avancé un peu, ñu wax ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko jamono ji, maanaam bu ñu neen làmb ñu ne verdict ba daanu naag yooyu.
Waaw. Da nga naan pro Ousmane Sonko. Waaw. Pro mu sell wala mu baax mi, parce que waxoon naa la ko fi.
Waaw, damaa war a wax mu sell mi daal.
Waaw, wala pro.
Wala mu wax pro.
Waaw.
Sinon émission bi du egg.
Waaw.
Damaa bëgg mu egg.
Waaw.
Waaw, pro Ousmane Sonko mu sell mi, mbiram jamono bi ñu ni ak juge bi li nga xamante ni daal dina koy décider, moom à tout moment mën nañ ko jëli. Nii nii sax ñu doon xalaat jour Tabaski nañ ko jëlee ak yooyu, ba nii kenn jëlee gu ko. Naka nga gisee mbiri Ousmane Sonko?
Macky Sall moom laa la wax ne moom xamal na ko moom bis bu tëjee Ousmane Sonko kaso bi tàkk, palais bi tàkk. Bu ko tëjee pro mu sell mi, moom moo la gën a xam loolu, moo waral mu dem ba màkk di wàcclu ay kaamil. Yaa ngi may dégg? Mbirum pro PR la, président PR la, prisonnier PR la. PR président du dañ koy garder ak i motard. Prisonnier bee ñu jàpp ne mooy Ousmane Sonko dañ koy garder. Ba muy dañ koy jëli tey jii ay oto ko garder ki motard ba indi ko biir këram. Macky Sall tey jii dañ koy garder tey ba dugal ko biir këram. Kon xam nga ñaari PR ñoo yam. Dalay wér ne kon leer na la, kon li ma lay wax lépp am na ne fi mu toll nii Ousmane Sonko ci réew mi mooy def mooy dindi. Macky Sall ci boppam moom mooy prisonnier bi, dafa tëj boppam, peuple bee ko tëj actuellement fii may wax ak yow nii. Yaa may dégg? Lenn nag li mës a am Sénégal moo fi am, mooy que ne musuñoo gis président bu wàcc ñu yóbbu ko kaso direct. Dégg nga ma? Parce que wax naa ko fi, nee naa leen ñoom ñii bu yeboo kaso yi nañ ko defaraat, parce que pour ñoom la, nan ko gën a defaraat mu gën a baax.
Ba tegoo ci ay xawaan, ba tegoo leen ko ci ay waxaan.
Ay
xawaan, ba tegoo leen ko ci ay xawaan.
Déedéet, dama ne la lu wér laa la, ma ne la kaso yi ñoom nan ko defaraat mu gën a jekk, parce que ñoom ñoo fay dem ñoom. Après ñoom nañ fay yóbbu, léegi du yàgg, fii ak 2025, léegi ay weer ñoom nañ fay yóbbu. Yaa may dégg? Donc Sénégal li mës a am mooy prisonnier bu jugee biir prison dugg biir palais, looloo fi am ci réew mi.
Foo ko teg?
Maa la wax loolu, nan toog di seetaan.
Xuwaan bu ñëwoon ñaan la soxla di ko may, ndax gars yi kat léegi jàppe nañ ko sénégalais.
Dinaa la wax benn affaire. Xuwaan sax du mooy lijjanti mbirum Sénégal, parce que ñun sénégalais yi ñun mën nañoo lijjanti suñuy mbiru bopp, parce que Ousmane Sonko ngi nii, peuple bi seetaanuñ ko tey, seetaanuñ ko ëllëg. Bu fekkoon tey peuple bi dañoo seetaan tuuti ñu yóbbu ko tëj ko, dañ ko yóbbu tëj. Mais ci saayir ak baatin peuple bi kenn seetaanu ko ci. Moo tax fi mu toll sañuñu ko jël yóbbu kaso, sañuñu ko. Waaw, moo tax kon ñu mën nañ ko lijjanti.
Mbir mi am Fatick, waa ji boo ji jël paaka daw wutali imam ba, ñu wax ni Fatick ñu ni Bambey la. Mbir ma Sans Limites dem na ci sax ba def ab reportage. Mbir mi noo ko gisee, ñu ci tuumaal waa Sonko yeeg yooyu?
Du waa Sonko, kooku xeex la boo xamante ni xeex bu yéeme la. Ci ay gént sax la ma dikkee ci fajar gi.
Yow loo gént?
Bi ma ko géntee gis ko bi muy yëkkati paaka bi, paaka bi man mii maa ko lem.
Mais sëñ Bada, li nga wax rëy na de.
Ma ne paaka bi maa ko lem, maa lem paaka bi.
Paaka bi noo ko da ngaa gént gis waa ji wutali imam bi, yow nga lem paaka bi si gént.
Waaw, loolu mbirum baatin la.
Est-ce que nekkul ci gént gi rek nga ko leme?
Ouzin, Loolu mbirum baatin la, man kilifa laa. Waaw, loolu mbirum baatin la. Paaka bi maa ko lem. Maam Balla Mbàkke ma ngay fekk foofu ci bu dee dem nga fa. Boo demee dana la wax ne man mii maa lem paaka bi. Bu la neexee nga woo ko.
Yaa lem paaka bi?
Ma ne maa ko lem.
Lu tax nga lem ko?
Ah, lu tax ba duma ko lem? Ku toll ni Mbàkke Mbàkke ab waxaa bi su jógee fële bëgg a jël boppam, kooku suñu gàcce la. Kooku loolu suñu gàcce la. Loolu du ma ko seetaan. En tant que sëñ Bada Kéemaan Mara du peuple moo tax ñu may wax Kéemaan. Loolu tuuti na samay mbir ci li may def, waaw.
Kon paaka bi daal yaa ko lem.
Maa ko lem. Maa la ko
Tuumal bi ñu ci tuumaal pro.
Non, kooku waa kër Macky Sall yi la rek, ñoom ñooy wër di wax, parce que waa kër Macky Sall yi bu ma kii woon léegi tegal ay audio fi mu toll dañoo commencé say say gu metti, kenn ku ne di laaj ci xaalis gi, parce que fi mu toll tabaski gi li leen jox matut. Yaa may dégg, am naa fi ay vidéo, ay audio yoo xamante ni ñi nga doon laajte naan waaw kii ministre diw dafa war a joxe nangam, kii dafa war a joxe. Kon fi mu toll ni ñoom waxa leen dese. Waaw, ñoom waxa leen dese ci réew mi, jeexal na nu pare, xaalis bi mënatul génn.
Awus la su ma jumul ci wax bi, xale bu jigéen bi def ay vidéo ci TikTok bi, moo ko Adamo nag génneel titre foncier yeeg dañ lay tëddee Dubaay ak ngeen baal ma ci kàddu, façon wax yu nekk mu ngi am daal seen diggante ñoom ñaar. Ñu gis la yow nga def benn vidéo di jàppal tànk xale bu jigéen bi, loolu dugal ci coow loolu?
Waaw, parce que man je suis mara du peuple rek, man dëgg rek laay wax, dëgg Waaw, parce que xam nga Adamo dafa nekk nit koo xamante ne nii nit ku perte la pare, koo xam ne da ngaa jël taxaw fii génne say kooy, ñëpp gis ko.
laay rek nga dugg.
Le 23 janvier la ko génne woon.
Nga jàpp date?
23 janvier. Ah waaw, parce que Adamo daf ñoo sonal, daf ñoo lakkal, te man nee naa ko man mii maa la njabaraan ba sa koy génn.
Yaa ko misi?
Maa ko ma moom xam na loolu.
Ah bon?
Waaw, bëri na luy xew ci réew mi, man maa ko yëngal.
Si ba yow garaaw nga de yow.
Adamo lu tax mu fonk ma, respecté ma, xam na ma. Te naa la wax benn affaire. Di nga gis 10 tiktokers yoo xamante ni ci biir réseaux sociaux yi danañ faatu léegi, te Adamo ci lay bokk. Yaayam xam na li ma koy wax, moo tax chaque guddi mi ngi may woo, chaque jour daf may woo pour lijjanti loolu, pour xool yan sarax la war a def ba mën a mucc. Loolu kay maa la ko wax, toogal di seetaan.
Yow Adamo li mu fi traité ci ay cas ba heure bi loolu amul, nga bëgg a taxaw fii bëgg ko boole si ñu war a génn àdduna.
Mais Adamo man bi ma ñëwee la fay. Adamo bi ma ñëwee la fay, la kooye mi génn la fay, li yëpp am ci muy am parce que
Tiktokers yi kan ak kan la woon? Adamo.
Waaw, xam nga Ouzin, yow am na ci loo xam ne doo fa eggee yow, parce que wax lépp baaxut, bu yàggee nit ñi tam ma dëmm. Waaye li ma la wax daal, jàpp ko, bàyyi ko bu baax. Nee naa la 10 teg 10 yu nekk ci réseaux sociaux bi yu mag danaan dee faatu ci nawet bii, maa la ko wax.
Loolu.
Soo ko génnu ci, génnu ci.
Da ngaa tànn ñi nga xamante ni dañuy faral
Yàllaa tànn, mbirum Yàlla la, du man. Loolu lu Yàlla def la.
Mais ñaar ñi nga wax ñëpp, ñaar ñi nga wax ànduñu ak Ousmane Sonko, loolu ma jaaxal.
Waa déggoo li ma la wax, toogal di seetaan nga moo taxit del wax pro ba bëggee ñu juboo rek del wax.
Pro. Pro, damay fàtte pro. Fu ma koy leeral damay fàtte. En tout cas mais xale bu jigéen bi ngay défendre pour la?
Non, man dëgg rek laay wax, parce que berki démb nii la fi def Fatou Kébé. Ma série Moussa Sow ma nga nekk ba Amérique, nekk ni ku baax di jàppale ay doomu aadama. Aadama yàq deram ba pare di ko santas, woo ko naan ko jox ma xaalis wala ma taxaw yàq sa der. Noonu lay def, da lay napp. Bi ma yëgee loolu laa ci xëpp kaan yi, ma ne ko bu ko jox te bu ko woo, bàyyi ko mu wax lu ko neex. Noonu la demee, mu def ko Awus, ma génn taxaw parce que Awus caga la nangam. Ma ne ko Awus du caga, Awus jëkkëram la nekkal. Moom photo bi mu génne ne kii moom day cagatu, kooku jëkkëram la, jëkkëram la. Adamo noonu lay def, maanaam Adamo ñu bëri dañoo yàpp ne Adamo dafa yor xaalis day liggéey. Adamo liggéeyut. Europe gam nekk, maanaam ci wàllu carte lay liggéey, carte gab yooyu tubaab yi di yor. Moo tax Adamo du ngeen ko mës a gis ci këram gum nekk, day nekk ci hôtel bi tey, suba mu nekk ci beneen hôtel. Bu ngeen seetaanee ay live am, du nekk sur place, parce que carte gab crédit yooyu lay liggéey, sàcc ko, ah moo ko ay xaritam 1000 euros, 2000 euros, noos ci pare tuxu feneen dem. Moo tax tey mi ngi Allemagne, suba mi ngi Italie, ginnaaw suba mi ngi France. Soo ko noo SRS buuju man la, da nga ko gis toujours ci waañam lay toog di live. Soo ko doo ko mës a gis mu toog ci salon bu mel nii, teg fauteuil bu baax di live, déedéet. Seetlu lu baax li ma la wax, man ci média laay waxee.
D'accord, léegi bu ñu war a waxaat ci ba léegi ci wàllu people bi, ñu gis ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy coowal, gis nañ Wally Seck ak Pape Diouf, donte coow lu ñëwagul, waaye gis nañ Ameth Thiou déplacé wu dem seeti ki nga xamante ni moom mooy Pape Diouf. Showbiz bi commencé mel luy yëngatuwaat, daanaka ku mer rek da ngay dem si keneen. Omaro gis nañ ko mu mel ne kuy jaamu Wally, ba yenn si yenn cantaakun yi sax ñi ngi xaw a ñaawlu yenn wax yi muy wax, mu ni moom yéen yaboo leen ma, seen taalibe yi, seeni sëriñ sax yabuñu ma, ñenn jàpp ni dafay gaaral taalibe yi.
Omaro na bàyyi duul yi, du fa ëpp. Waaw, nay wax dëgg, buy wax dëgg rek dafa am solo. Omaro nu mu mel Seex Béthio ko melal. Waaw, kon.
Kon nay wax li am tey sóora te sóora fàttaliku démb tey doog a ñëw. Wally Seck du dara lu dul benn waykat musicien Samba Sora Bale dong maag moo yem ci réew mi, waaw.
Tax ngay wax tey traité Wally ci Samba Sora Bale, Wally di chef d'entreprise, di employé ay nit.
Non, Wally lu loolu rek la, parce que Wally.
Omaro taxaw jox ko bakkanam.
Ah waaw, mais parce que intérêt bi la ciy génn tax, weccet bi, xaalis bee tax. Waaw, xaalis bee tax, xaalis bee neex. Ah, loolu la rek, soo bis bi loolu la, xaalis bee neex rek.
D'accord, mais léegi ci li nga xamante ni xam naa fa la ñuy daaneele waxtaan bi, mooy ci li nga xamante ni moom mooy mbiri, mais également du ma ko fàtte, dañuy wax Titi ak Viviane. Viviane génnee benn morceau, ñenn ñi jàpp ni dafay gaaruwaale yooyu. Lu tax nit ñi di xalaatee noonu en fait?
Waaw, loolu sax xam nga Titi laay njëkk a ñëw, parce que xam nga Titi bi muy way bi mu génnee fan yi, boo ko laalee waa koñ bi maa ngi ñëw am ngeen gan boobu, waxu ci waa, waxul nit ñi, boppam lay wax ne mi ngi ñëw ci, mi ngi ñëwaat ci showbiz, te bu ñëwee waa showbiz bi ay Viviane ak ñooñu am nan gan. Loolu lay wax, loolu lay way bi di tekki. Titi Viviane boo soobee Yàlla, Titi njëkk a jël disque d'or, moo koy njëkk a indi fii ci réew mi. Maa la wax loolu, Titi koy njëkk a jël disque d'or, parce que duñ benn ñoom ñaar, dafa gën a yem ba pare gën a réglé. Viviane li nga koy dégg dafa bari.
Les ko dara suñu ñàkk.
Kenn xamul ak nangam. Ah mais chaque jour nga dégg ko.
Ah mais ay tuuma la rek, ay audio, ay tuuma.
Dem na fi Amérique, ñu jiiñ ko fi naan ko diw xaw ma basurent, xaw ma jël na ko feeg yu kenn xamut. Na moytu yooyu daal. Kilifa la d'abord, kilifa la. Bouba Ndour moo nekkoon ci këram, donc am na détails yoo xam ne na ci génn daal, damay boobu jàmm. Wally Seck tamit, ah da lay leer na am na détails yoo xam ne na ci génn, na bàyyi mbirum góor jigéen yi, na ko bàyyi, na ci génn.
Sa nekk.
Ah mais Wally kay boo ko gisee rek keroog, boo gisee la mu fecc France, xam nga ne moos ab góor Yàlla du feccee noonu, yor sam ndigg mel di batar batari mel ni jéegu taamine, dafa ëpp. Ah mais da ngay xool Pape Diouf ni mu dalee correct. Moo tax Pape Diouf tey bu fi disque d'or dee dugg ci jeune musiciens yi, moo ko fiy indi. Man li ma la wax du deñ, rëddal point.
Sëñ Bada, lan ngay wax loo xamante amaana xëy na bëggoon nga ci wax te man laajuma la ko si émission bi, tax jàpp naa ne li ma la waroon laaj, laaj naa la ko. Ah Babacar, lan ngay dolli si waxtaan bi?
Waaw, xanaa di ñëwaat ci pro rek, Ousmane Sonko mu sell mu baax mi, di wax ni incha Allah na waa Sénégal, waa diaspora bi ñëpp waajal rek. Bu ko defee 2024 bi incha Allah rabbi, ah ñu jox ko réew mi mu jiite ko ci jàmm ak salaam, te mbooleem sàcc yi ak band yi ñëpp ñu jàpp leen.
Xam nga li ngay wax, da nga sëriñ yaa ngi ci kaso bi.
Waaw, mais bu déggoon ma wax ale boo gis dafa am retour. Gars yi ñoom ñëpp dañ leen noq ci kaso bi, band yi yëpp ci kaso bi dañ jëm, duñ fi may benn bandi looy waxee, parce que nga neexul ba neexul, imaginel waa diaspora bi ni ñu sonnee, dañuy nekk ba Europe, économie Sénégal yëpp daanaka ñoo ko yor, di fi dugal ay milliards, di jàppale nit ñi, di xam li nekk Europe, développement bi lépp di ko gis, di gis sunu état bi ni ñuy trompé, ni ñuy jaaree suñu kaw. Loolu metti leen, ñuy jàppale waa réew mi ngir changement am, parce que africain changement yombut ci moom, te changement buy am yaakaaree nañ ko Sénégal gii nga xam ne fii la borom Touba tëdd, sëñ Alaaji Malick, maam Limaamu, Baye Niass, Bu Kunta Ndiassane, ponk yëpp fi nañ tëdd. Kon jàpp na ne développement, changement buy am Sénégal lay tàmbalee. Ak kan nag? La caravane de la liberté pro Ousmane Sonko mu sell mu baax mi nga xamante ne nii sëñ Cheikh Saliou moom la jox xar mi. Ah sëñ Cheikh Saliou kenn gënu koo dal ci réew mi, na ma ko waxee woon, xar mi dal pro dal.
Mais tax ñu lay tuumaal naan yow Mara dóor kat nga ak Mara blowman nga ak yooyu?
Loolu mu ngi njëkkee ci Macky Sall. Macky Sall mooy dóorkat bu mag bi.
Blowman bi.
Non, loolu mënta ñàkk, parce que moom it Macky Sall blow man la. Nit ki ñi nga jiite rek say ñoñ noonu lañu mel. Moo tax gars yi bëgg pro yor réew mi. Pro bu yore réew mi rek lépp day jag, parce que.
Yow est-ce que na la arrangé yow, parce que?
Ah bien sûr, non bien sûr, damay topp ci biir rek moo ko bu ma ci mënta topp tuxu rek dem Gambie wala ma dem Mauritanie. Waaw, loolu rek la. Waaw oui, dafa leer.
D'accord, yow yaa Ahmed Cissé loo leen bokk?
Ahmed Cissé xawma ko ci Adama ak aw, parce que Ahmed Cissé man li muy doxalee sax neexuma. Waaw, du nitu dara. Ahmed Cissé su ma yoroon réew mi day génn réew mi. Nit ku ko gën a bon gisuma ko.
Yaa ngi tooñ.
Non, nit ku gën a bon kooku laa gisuma ko. Kooku lu muy wax taane waxi ko ak data.
Bàyyi na ko.
Ah déedéet, bàyyi ko.
Waaw, yow fi nga wax waxu nàmp.
Non, waaw, mais namp laa wax, mais waxu koy ak data ak yooyu duma ko waxtaane. Ahmed Cissé waxtaanam yëpp loolu la. Boo xoolee ci waxti wala rek lay wax. Wax na ba ama Matar Gueye jox ko carte. Kumba am ndey, kumba amul ndey. Xam nga réew moom noonu lay doxee. Boo waxee, boo bokkee fële ñu jox la bopp, boo bokkul fële duñ la jox bopp. Te maam ma Ahmed lan la fi def ban koy jox carte membre Jamra? Pawlish Mbaye waxut lu baax, defut lu baax, lan la fi def ban koy jox carte Jamra? Kouthia Lan la fi def lu baax wala lan la fi wax lu baax lu dul comédie? Ban koy jox carte Jamra. Comme Mame Matar Gueye li muy nekkee du dëgg du yoon, na ko bàyyi.
D'accord, looy daan?
Waaw, non, sant rek, sant rek, alhamdulilah rabbil alamin, di wax rek sant rek. Man maa ngi ci pro fi mu toll, damaa concentré wu ci pro rek. Waaw, man maa ngi.
Sóoraale nag li ngay def, li ngay wax.
Non, man sóoraale wu ma dara parce que man maa ngi nii, man je suis prêt à tout moment, grawut. Sëñ Fall, réew moom ñun ñëpp en sursis nan nekk, ñun ñëpp. Macky Sall doole la ñuy jaay, waaw.
D'accord, mi ngi noonu. Waaye coow coow moom bëggul dem kaso, ci tàngaay la ñu nekk, daanaka ñu ngi dugg nawet.
Gën a ragal kaso bi ñu ko fi naree tëj kaso ci sëñ Alaaji Baar la daw dem ñaan ko intervention, dana ko bëgguma dem kaso ba suñu yaay Marème Faye Sall ci la yem, daal di tiit, daal di xoolaat Macky. Macky njëkk ñaan intervention, ñu baal ko di. Moo tax foo fekk tapet, xeex ak tapet da gën a bon, parce que bu la jekkoo du bàyyi, day jàpp ne bu bàyyi rek da ngay dal ci kawam, loolu waral di.
D'accord, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi. Sëñ Bada Kéemaan la ñu dalaloon, Sëriñ Bada Kéemaan Pro, waaw.
Mara du peuple, fils unique de sa maman, l'enfant béni. Les gens n'aiment pas les gens, mais les gens parlent des gens. Maa ngi.
D'accord, gars yi, kontaan nañ ci waxtaan bi. Fi ngi noonu, Babacar moo nekkoon ci réalisation, Ousseyn nekkoon ci présentation bi. Jaajëf.